Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Wa auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaan arrajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxdiroon. Barkeb Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Mu mel ni macha Allahu taala ñi ngi toog ak kilifa gu baax, kilifa gu tedd, kilifa gu mag. Ñu koy wooyee Serigne Khalil Sarr bu maam Serigne Sarr bu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Macha Allahu taala, mu toog ci xilaaf ak maam Serigne Sarr gi, macha Allah, te rafetal ko lool, ànd koog rakkam yu baax yi, macha Allahu taala, ànd koog ñi nga xam ne mooy doomam yi baax yi, macha Allahu taala, ñuy liggéey seen liggéeyu maam bi. Maa ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Sarr seen maam, sunu borom téel ko yan bi, mu liggéey ko nu mu ko soobee, yeggalee ko nu mu ko soobee ci darajey maamam Cheikh Ibrahima Sarr. Kon dañ koy daal di jébbal kàddu gi rek, Serigne Khalil, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wassalaam ala aadil amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi sabir luwan wa tamkin. Amma baadu, bokki lislaam, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi Tuuba Daaru Minam, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaara, maa ngi leen di bal àq te di leen balu àq, di ñaan suñu borom mu boole nu jégal ci barke bis bi ak barke borom bis bi. Di jiital nag ci nuyoo bi sama sëriñ, sama wasila, sama kilifa, mooy Sëriñ Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir. Yaan Yàlla mu yàgg fi te wér, ba naal yu baax yi mu naalal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, maamam ju tedd ja ak baayam yu ko fi jiitu woon, naal yooyu mu àggale ko, tàggale ko sago, dan ànd ko ak moom. Di nuyu Sëriñ Sidi Sarr, moom saa baay Mët Sarr, moom Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam ne te Yàlla dogal na sët yi moo ci mag, moo nekk ci sunu kanam, nekk xalifa bi. May ñaan Yàlla may ko wér, dolli ko jàmm ak sutura, sàmmal nu ko te sàmmal nu njaboot gi, ba lim yéene ci lu baax ci kër Cheikh Ibrahima Sarr ak kër sama baay Mourou Sarr ak mboolem kër yi, mu mën koo matale ci jàmm ak salaam tan ànd ko ak moom. Du nuyu mboolem rakkam yi nga xam ne it ñoo bokk Cheikh Ibrahima Sarr te topp ci moom. Gannaaw loolu nag, jël na xam ne bis bii nu teew tey mooy bisu borom suri nabadan, mooy bisu borom jasaaka. Ñu di ko dàkkentele ci Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Muy koo xam ne kii nag ku jara xàmmee la, ku jara ràññee la, waaye ku jafe la, ndax dafa bokk ca mag ña. Ndax koo xam ne 1918 nga génn àddina, bàyyi fi Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar ja, Cheikhul Khadim, moo xam ne moo joxoon ndigal nañ koy bu tuwaat bu mu laal suuf, loola yàgg na. Kon kooka ñu ko fekkee dara ci moom bareetul. Seeni bay sax li ci ëpp fekkeetuñ ko, waxuma laa nag ña ko teewe woon. Kooku nag moom lañ defal bis bii tey, ñu bëgg ci waxtaan tuuti rek. Dana ci xat, waaye nag mënut a ñàkk, ndax ko woote ba ñu wuy si la tax nga woo leen, war nga leen ko wax. Dina na woo ngir Yàlla ak jëmmi Cheikhul Khadim ak liggéey Cheikh Ibrahima Sarr, ñu jiital ci njaboot gi ci woote boobu. Ndax woote bu ne daa am boroom. Kuñ woo nag, kuy woote nag, ka ngay woo Yàlla na xam ne moom ngay woo. Njabootu Cheikh Ibrahima Sarr daal lañ jiital ci woote bis bi, bëgg ñu teewe ko ndax ñoo ko moom. La jëkk nag ca loola mooy njàngum alxuraan, door ca teg njàngum xasida. Waaye kan mooy Cheikh Ibrahima Sarr? Cheikh Ibrahima Sarr doomi sunu maamaati maam Malick Sarr la.
Jàngoon alxuraan ba wattu ko ci keppaaru baayam, jàng fa xam-xam. Sama borom dogal ci coobareem mu gis lu nga xamee ni xam na ne daal jàng na lool, waaye li mu bëgg daal des na. Mu gis leer guy fare penku di joxar bi ku jaaxal ko lool. Booba nag daara Maam Mor Anta Sali la. Maam Mor Anta Sali nag bokkoon ci borom daara yi gën a màgg, ëpp barke ci réew mi ci wàllu xam-xam ci alxuraan. Mu ne daal foofa daal la ko xelam yebal, na dem foofa seeti fa ba xam. Waaye booba fekk na Cheikh Ibrahima Sarr, Sawru Mati Jabel Jóob lañ koy wooyee. Sawru Mati Jabel Jóob boobu tur yàgg na ci lislaam ci turu Ibrahima. Soxna Mati Jabel Jóob it mooy way juróom wu jigéen, dëkk fii ci Kabdu, muy ku nu xam, di ñu nu xam, di ñu ñu ràññee. Waaye mooy ci diine ak njaamure ak gëm Yàlla ak dooloo Serigne Touba ak dunde seenu ñaq, tax na fu bari boo fa demee doo leen fa gis, boo leen fa laajtee doo leen fa fekk. Te loolee Cheikh Ibra Sarr nekkoon ak way juróom yi bàyyi leen ci loolu rek lañ nekk. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Bi mu ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nag, ci la Cheikh Ibrahima Sarr siiw, ndax bayitam yu tedd yu rëy yooyu moo ko defaloon. Te doo ko Ibrahima, jazaaka yaa xillu Ibrahima wulaaka xayral jasaa wa mun a daarika wulaaka. Sëriñ Tuubaa lu mu làmb laal lu ne moo gën lu mu laalu, lu mu wax lu ne moo gën a barkeel lu mu waxut. Foofu la turu Cheikh Ibrahima Sarr jóge nag, yëkkati ko nag. Waaye la ko jëkk Sawru Mati Jabel lañ daan wax. Kon doole Sëriñ Tuubaa ngoog ci batin, waaye doole Sëriñ Tuubaa ngoog ci lislaam. Lu mu laal rek ma Yàlla barkeel na loola, lu mu tudd rek Yàlla yëkkati na loola. Cheikh Ibrahima Sarr nag Yàlla defal ko loolu, mu fekk ko fa nag, mu nekk way juróom di jàng di jàngale ba am soxla nag aajo. Waaye booba mbir mi Yàlla nar na koo nattoo ci Cheikh Ibrahima Sarr. Boobu Cheikh Ibrahima Sarr da koo fare ak mag ci ay at, mu jox ko war ma lool, warmaal ko lool wax dëgg Yàlla. Ndax ñoom loolu mooy seen num tur di waqir kabiruhum warham saxiruhum waraay fi kulli xalqin ak xaman xalqa. Ñoom leen kenn kon dañuy seet ci yow jëmmi suñu borom mi la bind. Waaw, boo dee ndaw ñu yërëm la, boo dee mag ñu wormaal la. Noonu la sëriñ bi doon doxee, bari kersa lool nag ci yooyu jamono, bari kersa lool wax dëgg Yàlla. Rus na ko ko wax, nga xam ne xaritama sax, waaye muy seet ñeneen ñoo xam ne defe naa ne su leen ko waxee daañu ko ko nangul. Te it dafa bari kersa ba waxu ko sax kenn, jàkkaarloo bataaxal la bindoon di ko jox ndaw mu di ko joxe. Ndaw romb ko fi mu toog fi mu sonu ñetti yoon rek, mu ne ko: "Waaye yow sa jaabante bi bari na lu mu doon?" Ndaw li wax ko ko, mu ne ko: "Ah, doxoon dem, doxoon dem ci sëriñ bi." Mu ñëw nuyoo ak moom, la ko ndaw le ma romb ñetti yoon rek ma jaabante, ma laaj ko, mu ne ma lii rek la. Mu ne ko: "Waaw, lii daal moom laa bëggoon rek, mu jafe lool, ma am ci ak jaaxle, bëggoon ko ma ci dimbali." Mu ne ko: "Mën naa ko." Mu ne ko: "Ah, demal waaj." Mu ne ko: "Jekk naa." Mu di koy ñaanal léemu ko. Bi mu génnee buntu néeg ma daal di jàkkaarloog allo yi ma fos ci kaw. Kon Cheikh Ibrahima Sarr dama fa doon wuti lépp, Yàlla dajal na ko foofu ci Seexul Xadim keroog. Kuy dem bay gàggante ko lawhul mahfuus, kenn rawatu la. Waaw, ku am ngërëmul Serigne Touba ba mu boole la ak lu nga xam ne say waajur amuñu ko woon, ah, kenn mënatu la ci diine, waaye kenn mënatu la ci wàllu àddina, ndax loolaay dox di law ba tey. Loola mooy sama jotaay bi ma toog ci kaw, ñu toog ci suuf, te ñu toog ñëpp mag ma, gën maa guddub tànk, man dong daara dong laa, maa ngi ci daara ji ba tey. Kon mbirum Serigne Touba noonu la demee. Ba mu demee ba dellu si nag, li ci gën a yem sëriñ bi, mu ne ko, ñu ne ko: "Xanaa dem bay goñ ko dana wute na?" Mu ne: "Ah déedéet, man de na ma demoon naa dikki." Ñu ne ko: "Ci lan?" Mu ne: "Ah, damaa doxoon dem." Ñu ne ko: "Bi nga ñëw?" Mu ne: "Damaa dox." Ñu ne ko: "Da nga warul fas?" Mu ne: "Déedéet." Sëriñ bi nag loolu xaw ko def àll nag. Mu ne ko: "Loo ci jublu woon?" Mu ne ko: "Xanaa war maa soxna si ma boole woon ak moom rek, mu ne ko yóbbu tam ne woon ci kaw, mu ruus a toog ci kaw te jëm si ci yow." Laa ilaaha illallaah. Seexul Xadiim daal ne war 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 gandal daal di jublu penku. Suñu borom wax yu ko rek ne ko sant ko. Moo tax jasaaka ju jëkk ji amul bisimilah, dama amul dara, dafa fa xalima gi def ko ci daaje ratax ci kayit gu weex gi rek, xalima gi daw. Daan na: "Jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasaa o mun naa daarayka aw laaka, fahlam bi annaka indi sóor leen abadan, wa zaaka ribhuka fi dunya wa uxraaka, fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahida fi sirri wal jahri kaytan moo masa yaaka." Li ci doy waar mooy loolu, benn benn bant bi sëriñ bi sëpp ci daaj muy xalima gi moo bind loolu lépp, delloowuñ ko ci daaj yi. Loolu karaama la. Kooku mooy jasaaka. Am maa soppiwaat gi nag ba mu dellusi, Mooy bi mu dellu seen nag liggéey liggéey bu rëy ba ñëw Njaareem. Te liggéey boobu bi ko Cheikh Ahmadou Bamba di liggéey, bi ko sama borom boole Cheikh Ibrahima Sarr, mu jox ko jasaaka, ñoo duñ ko teg loxo yi ku mas a def bakkaar. Loxo Ibrahima Sarr nee na dafa set wicc ci lislaam, moo tax mu doyoo ma yëkkati sóor na ba doon jox ko ko. Booba ak ceex xewagul, booba ceex xewagul, gannaaw bi la yooyu xew, waaye booba doyloonte ci diine, doyloonte ci lislaam, doyloonte ci sa diggante ak Yàlla, nga mën a àndee ak nit, mën koo jariñ, mën laa jariñ. Mu dénk ko ko, ñu ànd jóge foofu ba ñëw Mbàkke Bawal. Bi Mbàkke Bawal bi ñëwee, coow la bari ci seen jàkka ja. Jarul nettaliwaat, yooyu histoire la yoo xam ne yi biir néeg la. Cheikh Ibra Sarr atte ci atte bu metti ba ñu mere ko ca lool. Keroog la ko ne: Ibra Sarr, dana la aj foo xam ne fii pëndub ñi lay topp sax duñ ko séen. Waaw, booba dañ ko tëkku, coow la bari na, ñu tëkku ko. Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Sarr, geesu ko ne ko: Ibra Sarr, dana la aj foo xam ne sa pënd sax duñ ko séen. Waaw, foofee la ñuy waxtaane ba dem sanc Daaru Salaam. Loolaa ko waral. Sancub Daaru Salaam, coow li bari na, waaye loolu lépp ay histoire a baaxoo lool rek. Waaye kenn gënu ci kajji sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ilimaani Njaareem. Liggéey na Irwaahu Nadim bu wér bu wóor, te ko jox Sëriñ Basiru Mbàkke, mu jox ma ko, mi ngi ak man. Man li ma ci am bariwul ku ko am. Téere boobu maa ko am, gis naa ñu bindaat ko sax, soppi nañ ko, gis naa ko. Waaw, waaye nee na sancub Daaru Salaam ñeenti nit rek la Sëñ Tuubaa waxtaanal: Cheikh Ibra Sarr, Cheikh Ibra Fall, sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Masamba Diop Sam. Ñii ñoo sanc woon Daaru Salaam. Ak lu la ci waay mën a wax du dëgg, ndax téere baa ngi fi te sëñ bee ko bind. Maa la wax loolu. Ñooñu ñoo demoon Daaru Salaam sanc ko. Ñooñu ñoo fa jóge ànd ak moom ba ñëw Touba. Ñetti tool yi fi Serigne Touba defoon ci Touba, muy Bustaanul Arifin, Tanbihul Xaafilin, Rawdu Rayaahin. Ñu bari nga koy dégg te xamuñu ni mu demee. Ay tool la fii ci Touba la amee woon. Bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikhul Khadim ganee àddina, la woo ña woon ca tool ya, ñooñu ña woon ca tool ya la ko jagleel. Ñu ñëw, mu ne leen: am ngeen ndigalal dellu, ndax gan gi fi ñëw biig jóge suñu borom, indi la ngërëmal Yàlla, nee na mooy seen añ, mooy seen pay. Loolu sëñ Mouhamadou Lamine wax na ne Serigne Bara Mbacké la Sëñ Tuubaa wax ne moo ko indaale, jëlee ko ci suñu borom te gane àddina. Xam nga loolu kenn xamul la mu doon, karaama mënut a weesu loolu. Tool yooyu nag Cheikh Ibra Sarr moo doon jëwriñ ja. Lettre yaa ngi fi ba tey, mi ngi ak man, loolu sant naa ci Yàlla, dara nëbbuwu ci. Ndax diggante ma Sëriñ Bassirou doxale woon Sëñ Lamine Diop Dagana, lu mu doon maa ko doon jël Sëñ Lamine Diop Dagana di ko jox Sëñ Bassirou, bu noppee dénkaan ma ko. Fa loolu jógee, mu léemu ko, digal ko mu delluwaat Njàmbur. Ba ni sëriñ bi dellusee ba ñu yóbbu ko Gànnaar, mu boole ko sama baay Sëriñ Sarr, dem na Gànnaar, jóge fa ñëw Ceyeen, moo doon bëkk néegu Ceyeen, ku fa ñëw ci kilifa yi moo la dalal, baay Sëñ Sarr. Cheikh Ibra Sarr di toppatoo ab dund, di ko sëf ci ay naaga, booba saret amul, ay gileem ñu di ko yóbbu. Fa la jaraaf Njàmbur nangoo woon seen dund ba, wàcc Cheikh Ibra Sarr fasam wa, nangu fas wa, mu fab kaala ga woon ca bopp ba ne ko fii ci ndigg la takk, ne fab leen bagage bi yenu. War teel na, war nga ca kanam. Waaw, war nga ca kanam. Noonu la def keroog, fab bagage am yi ko Sëriñ Tuubaa Ceyeen. Kon royukaay a ngoog bu mu sëkk royukaay ci nun waa Sóor leen abadan, wax dëgg Yàlla. Bàyyi lépp mooy Sëriñ Tuubaa rek. Ci la Sëriñ Tuubaa ànd ak moom ba Sëriñ Tuubaa bi ñu ko dellu si waatee Njaaréem, bi mu toogee di wut ñu ko fa wéttali ci saayir, da caa boole Cheikh Ibrahima Sarr. Kër yi Sëriñ Tuubaa bindaloon boppam, loolu sax xëy na fi ñu toll secret biir néeg la, waaye mooy surtout ko bañ a wax parce que àddina moo attoolu foofu. Kër yi Sëriñ Tuubaa bindaloon boppam muy 10 kër yi nga xam ne ñooy dar jumaa ji wër ko, ca la boole woon Cheikh Ibrahima Sarr. Ci mbindum Sëriñ Tuubaa ci boppam mi ngi fi ba tey. Kon loolu am nañ ci lu nu leer, noonu làmbatu wunu, dañoo formé bu baax. Te lii moo taxoon ñu doon formé. Xam nga ne jamono dana ñëw, coow dana bari, mën na lu ne mën naa jaxasoo, waaye mbind maa ngi nii moom kenn du ko jaxase. Foofee la génne àddina. Yooyu yëpp yëkkee ci xew jëru na tille, yooyu amut solo. Fa la noppaloo. Te sama baay Serigne Sarr wax na ma ci làmmiñu boppam, ne ma keroog talaata bi mu jullee fajar nag jox na ma 40 dërëmi ngurdu, ne ma joxal ma ko sa turandoo. Ndekete booba day tàggoo. Baye Serigne Sarr nee na ba jox ko sëriñ bi, Mu ñaan ma dellusiwaat tuuti rek, tuuti rek, mu mel ne daa soj rek, saqat rek, ma dugg ci néeg bi fekk mu noppalu. Sëñ Sarr moo wax loolu. Mag ñi nag booba sëriñ bi amoon na àll, neexul a jege, te it bu xasee jeg fatu yor-yor neexul a gis, du kenn du la xam mën a wax sax ne fenn la nekk ci kër gu mag gi. Te it booba Njaareem ña fa faatu ñëpp bàyyi ko fa, gis nañ ne foofu la leen sëriñ bi roblu. Ba ci sëñ Sirolo bu Sanosi sax, sëriñ bee ko jël Sanosi gannaaw ngan ga, waaye ci bi mu ñëwee Njaareem nekk ak moom, bi mu faatoo da ko faa rob ak mag ñu bare bari. Ñoo di jàpp ne loolu aw yoon la, waaye yoon dëgg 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 mooy ndigal. Ndigal daal mooy li am solo. Ñu waajal ko, dem gasal ko armeel ci Njaareem, door ñëw tàgge ko sëriñ bi ne ko waajal nañ ko, mu ne Ibra Sarr saa moom, ñu ne ko am, ah, Ibra Sarr saa moom ngeen waajal ko, ñu ne tekk, ñemetuñoo wax. Mu jóg wacc leen fa, dem ab diir dellusiwaat, nee nañ ma koy yenool fii ba mu àgg Touba te ba mu laal suuf. Keroog mag ñu bari alu nañu, ndax dañ ko yëkkati, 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 attanuñu ko, kenn attanul néew bi ci jaat gi. Ñu des na ko, ah Mbàkke, moom de wax mu ne lu mu doon, ñu ne ko ah danoo jaaxle kat. Mu ne lu leen jaaxal quoi, moom kat kenn du ko attanul, mënut a jóg kat. Sëriñ bi ne leen ana lan la gënoon a bëgg ci xaside yi ma doon defar tagg yonent bi? Ñu ne ko jës boog mooy boog mu xaddimaat mu sa xëy suba mukk génn te jàngu ko. Mu ne kon nañ ko jàngal jës bu ca bopp boobu, Mawaahibu ca tànk, ca ndigg la, Muxaddamaat ca bopp, ca tànk ya. Ñu ñëw, gaa yi dengoor yëkkati ko mel ne aw xob. Ci Cheikh Ibra Sarr la Serigne Touba jëkk a digle néew bu faatu ñu di la jàngal xasida. Maa wax loolu du dañ. Kon néew bu ñu jàngale di xasida ba boo nga xam ne ci barkab Cheikh Ibra Sarr nga ko amee, ndax moom la Serigne Touba joxoon ndigal loolu. Ñu fa ko ba indi ko fii ñu ko teg tey, rob ko ba noppi delluwaat Njaareem. Te bi muy dem daf leen ne bu ngeen ko jébbalee ci boromam ba noppi, digganteem ak asamaan bu fa dara dox. Ba tey noonu loolu la ñuy dund. Barab bu ne defar nañ ko ci armeel yi ñuy gis ko, ba defar barab yoo xam ne sax wax dëgg Yàlla jamono ñëwoon waaye mënoon naa ñàkk. Waaye ñun de leen Sëñ Tuubaa waxoon sunu maam ju baax ji mu wéy ci ba fekki ko, sunu baay yu baax yi wéy ci ba fekk ko, sunu mag yu baax yi wéy ci ba fekk ko, ci loolu lañ fas yéene wéy. Barabu Ibra Sarr bee daal nee ko Sëñ Tuubaa digle woon, digganteem ak asamaan bu fi dara dox, doon nañ ko fas yéene bàyyi. Waaw, ñun ci ndigal la ñu, ndax li ñu yor ndigal lu ñu ko jox, jëfe ndigal moom la suñu borom fayee ci barkeb Sëriñ Tuubaa, nu yor li nu yor. Kon loolu waruñu ko caaxaan, waruñu ko foyee. Lu bari xew na ca, ndax barab ba bi ñu ko fiy def, ku ne xam na ne Touba melul nii. Jamono sëriñ bi nekk Njaareem, Touba fii àll la woon rek. Waaye terewul mbir feeñ na ca. Sëriñ bi daa bëgg mbiram daf koo dëgëral ndax Yàlla dog koo may. Ba ñu ne ah, Cheikh Ibra Sarr denc nañ ko Touba, waaye moom de Touba de doy na waar lool, ndax moom naan daal luñ fa suul rek daal ndegment yaa ngi fi yàgg dañ koy sulli nangam nangam nangam. Mu jaaxal leen lool. Góor gi Abdourahmane kenn ab taalibe moo nekk ca Louga, taalibe bu mag ku bari woon doole. Waaw, des na ñi yenoon Cheikh Ibra Sarr, góor gi Mor Talla Diagne bu Gosaas ca la bokkoon, moom moo yenu te yenni kuul kuñ mën a aw moom mu bañ. Moo tax bi ñu ko wàccee ci buntu armeel yi, moom biñ teggee téeñ bi dafa ànd ak deru bopp bi. Mor Talla Diagne bi woon ci Gosaas, ci ñi yenoon Cheikh Ibra Sarr la bokkoon. Baye Abdourahmane kenn daan ne ah, dégg naa la sëriñ bi wax kay, sëriñ bi nee na bu dara dox digganteem ak asamaan, dégg naa ko. Waaw, waaye loolu ab taalibe moom sañ ko wax moom. Waaye sëriñ boo ba taalibe boo xam ne sa sëriñ génn àddina, sañ ngaa dem defar barab ba, daal di aalu mooy itam. Ah, li noonu da yàlla xamuñ ci dara, sëñ bi daal ne woon daal digganteem ak asamaan bu fa dara dox. Mu ne nag danaa fa def dara nag, danaa ko defar. Wut ay ñaari giléem moom sëf ci ay seng, booba ñu ngi ko jënd ji Ngaay Mexe wala Tiwaawoon lañ jënd ji yooyu, sëf leen bañ diis, mu ñëw jaar fii dem. Yendoo daaj baraag ba, di daaj baraag ba ba takkusaan ñu àggal. Mu samp ay jëni kenn, ay jëni janaam ak lu ne, defar ba mu baax, mu tëj. Daal di kontaan lool, xol ba sedd. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba ku wax te wax la mu waxoon, gis la mu gis, la taxoon mu di ko wax ca saasa.
Ku def lam tere woon, boo ko defee da nga gis la taxoon mu di ko tere ca saasa. Sëñ Tuubaa may, Yàlla may na ko loolu. Bi mu gontee bay romb jumaa ji, bi muy daataan di génn li doon ormay Tuubaa, nga xam ne booba soriwul, weesuwul Daaru Xuddoos tuuti, ngelaw lu xonq cuy jóge penku ñëw ne cas baraag ba, yëkkati ko mu tiim jumaa ji, ñëpp di ko séen. La jaaxal nit ñi moom mooy dafa bàyyiwul aw jën, bàyyiwu fa ab xer, lépp naaw tiim jumaa ji, jàll tiim kër Sëñ Modou Moussa gi muy bayti. Di nga ñu ne wenn seng rek lañ gis bu fa daanoo. Sëñ Modou Moussa nan ko barkeeloo noonu, nan ko barkeeloo. Waaye ba fii nu toll, kenn mu laa wax baraag ba fan la daanoo wala lenn lu ca bokk amul. Kookoy Seexul Xadim. Kii mooy taalibeem ba Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka. Lii doon seen diggante, fesal nañ ci karaama seen gannaaw ñoom ñaar. Waaw, kon kooku nag bisam moo ñëw nii, ñu di ko ñaanal Yàlla, war cee sàkku ngërëmal sëriñ bi, war a taasu ci barkeem, waaye waral na coow doxinam ak ay jukkoom nag. Ndax Aynu Rahmati gi Sëñ Tuubaa ko ko gasloo, te Sëñ Tuubaa ko tàmbalil boppam ci loxoom. Ñaar rek lañ jox Tuubaa loo xam ne lii lu jar a ràññee la: jumaa ji ak teen bii, alali Sëriñ Tuubaa la. Te fi la ràññee woon diggante Ibrahima yi. Nañ ma wool Ibrahima, ñu ne tekk, kenn xamul, mu ne Ibra Sarr laa wax Njaañ. Mais boobu dañ ko bëgg rek, parce que booba Cheikh Ibra Fall, lu ñu ne Ibrahima def nañu ne Cheikh Ibra Fall. Mu ne de Ibra Sarr Njaañ laa wax. Keroog la ma sa wax woowu tur. Mu ñëw, mu ne ko dawal ma ndox mi, mooy ndoxum Sam-Sam, ñaan naa ko sama Borom te may na ma ko. Keroog bi mu bënnee, Cheikh Ibra Sarr ñëw wax ko ko, dafa ànd ak moom temp ba agsi, as ñetti yoon guux, raay ci xar kanam bi. Keroog ñu bari mosuñoo gis sikkimu Seexul Xadim, waaye dafa muri kaala gi ba sikkim biram tudd, mu raay ko ci, daa ne la ma doon muuñ, la ma doon ñaan sama Borom may na ma ko. Loo xam ne li day xeetali jaam ñi rek tey ak ëllëg. Waaw, ndoxu Aynu Rahmati moo tax mag ñi daan def ko faatu, ñu fab ci, boo ñu la soolee buñ ba noppi, teg ay këfin ci yow, sotti ko ci, muy sa raggukaayu bakkaar, dootoo yóbbaale bakkaar. Waaw, jasaaka ju mel noonu nag bi ko sëriñ bi def, dafa am aw tàngoor ël da ko dikkal. Bi mu ñëwee Njaaréem ba am fi nag ab diir, te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu ne ganesi na ko fi, mu am 15 at, 15 fan, bis bu ne ñu defal ko ko am at. Loolu la, ndax booba jamono wax nañ ne dañ koy yokk, waaye distance ba sax àgguloon foofu. Ci lañ ko mayaa ndigal nag ne ko mën ngaa taalifaat Muwaahibu. Muwaahibu sëriñ bi taalif na ko ñaari yoon, am na yeneen sax, waaye Muwaahibu da cee gën a siiw. Jox ko ndigal mu taalifaat Muwaahibu. Ba mu naan sali baran wa sallim, Njool Màkka tontul ko alal mukallim, Jibril bi teg teg wa dur yaasim, bur Yàlla tàmpale ko jumaay Tuuba. Loolu mooy baydu bo. Kon noonu la Seexul Xadim def ci 15 at yi mu nekk Njaareem. Ci la yeesalaate nag, bi mu yeesalaate Muwaahibu, ci la yeesalaate nag Jasaaka. Ci la door a indi nag tarjumaan ji, ci la door a wax li mu ci bëgg a wax lépp. Waaye lem da ko lëm rek def ko ndigal, dañ ko ne sant ko rek, mu sant ko. Waaye tarjumaan ji te leeral Cheikh Ibrahima Sarr mooy kan ak fan la ko faree ak doole jan doole la am ci baatin, am ko ci saayir, ak fan la ko Serigne Touba tëbb ci gaañu baax ji ba mu àgg foofu ba kawe ñëpp nag. Maa wax loolu, ba kawe ñëpp. Waaw, ndax Seexul Xadim moo ko defal loolu, wax ko te nëbbu ko, ndax doo ko bind bàyyi fi. Jërë ngeen jëf, yeneen sama Borom defal ndimbal ak sutura ci barkeem, te xiir nu ci li nga xam ne moom la fi bàyyi, muy donoom, muy gëm Serigne Touba ak di ko liggéeyal ak wormaal njaboot gi. Yàlla bu nu fakku, Yàlla bu nu bew, Yàlla bu nu geesu ci barke Borom Touba. Dénkaan ne suñu lépp tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nam ko defe woon, teg ko ci loxol Serigne Mountakha mii fi nekkal Serigne Touba, maase nag ci warmaal njaboot gépp. Yàlla na sama Borom dimbali nu, sàmm nu ba dun yàqu, dun yàqule ci barke Borom Touba, barke sóoru leen, barke Cheikh Mountakha Bassirou.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.